Loola tax mboolem ñi mu jamonoonteel, muy ay mbokk, muy mbokki taalibe yi, muy ñi mu mbokkulul diine, kenn ku nekk sa diggante ak moom rafetoon na rafet bu jéggi dayoo. Su dee mbokk yi, ñi mu bokkal bàyyi, ñoom ñëpp ay sëriñ la leen jàppe woon, daf leen jàppe woon ni Sëriñ Tuubaa, jàpp ne ñu moom war na liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñoom. Kenn ku nekk mu jaar ak yow fa ab taalibe di jaar ak sëriñam, def leen ni Sëriñ Tuubaa. Am na ku ma nettali ne bi fi Sëriñ Moustapha jógee, moom ki ma ko nettali fa la ko fekk, boobu sëriñ bi got la nekk. Bi mu ko déggee daf ko metti lool. Nee na am benn xaritam boo xam ne dafa daan ñëw lu bari, ñëw di ko dëfal. Bi mu ko dëfalee, jaalee ko sëriñ bi, daal di ko ne su ma sañoon foofee Sëriñ Fallu toog, yaa fay toog. Bi mu waxee loolu, sëriñ bi mu mel ne naqare bi daf gën a yokk, mu ne tekk, bàyyi waa ji mu dem. Bi mu ñëwee Tuubaa ba delluwaat, ba yëf yi jàll ba mu delluwaat ko, waa ji toog diggante kenn gisatu ko, sëriñ bi bàyyi ko. Benn bis ñu di ko laaj lu waral waa ji ñëwut, mu ne leen kii de daf ma wax loo xam ne bu doon aw ñam suur naa ko, ndax waa kër Sëriñ Tuubaa yi kenn ku nekk am nga loo xam ne sa moroom amu ko, te ca liggéeyal ko nga koy mën a amee. Ma bëggoon nag ñoom ñëpp ma liggéeyal leen ba seen cër yooyu ma laq, te kii li mu wax su amee loolee du ma ko def, loolaa tax ma suur ci moom. Kon foofu la ànd bu rafet mën a yem. Mu daan leen jokk ñoom ñëpp, daan jokk seeni njaboot ñoom seen bopp, di leen jokkale. Mboolem ñooñu ñëpp, kenn ku nekk sa sët wala sa doom mi ngi woon ci ay daaraam. Waaye ñoom ñëpp daf leen daan jël ñoom ñooñu di leen xeetalewaat, di leen jokkale ba mboolem ñi ci bokkoon nekk ci ay loxo, bu ñu fi jógee na seeni waajur ànde woon danañu àndewaat noonu ñoom ñooñu. Loola ci aw yarinam la bokkoon, daan jël nit ak nit xeetale leen. Diggam ak ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi itam noonu la rafete woon. Mboolem ñi nga xam ne dañu nekkoon ak sëriñ bi, daf leen a jàppe woon ñoo xam ne dafay barkeel ci ñoom. Fu muy dem di ànd ak ñoom, ci Sëriñ Cheikh Fatak ak Sëriñ Moustapha Sy ak Sëriñ Moussa Alima, ñooñu ñëpp daf leen daan def ay àndandoo fu muy dem di leen yóbbu, buy dem ci daara yi di leen yóbbaale ngir bëgg la Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom, ñoom dongo yi ñuy fekk ca daara ja ñuy jël jikko yooyu di ko roy ñoom itam. Di leen jokk ni leen Sëriñ Tuubaa daan jokke, di leen xeetale ñoom doomam yi ci nekk, ñoom waa kër, ñoom ñi nga xam ne seeni doom dañ fay nekk, mu leen di jël di leen dencalante ci seen biir ngir ñoom itam jaxasoo bañ amoon gën a yokkaat ci seen njaboot gi nekk ci keppaar. Képp koo xam ne nee nañ fekk ne sëriñ bi, daf lay xoole sëriñ bi di la jokk ni la sëriñ bi daan jokke. Bu yàggul rek, sëriñ bi la bi mu fi jógee, fam benn koo xam ne Mauritanie la nekk, dafa fekkoon sëriñ bi mag, mag la lool fi mu ne. Mu sàkku ci sëriñ bi yónni ndaw ne ko dama bëggoon jokkoo ak moom téléphone mu wax may dégg. Bi ko ndaw li waxee sëriñ bi, Mu ne loolu li ñu ma ko gëjee def ak léegi mat na 40 at ak nangam. Wante nag min abaril wuddi, min abaril birri an yaburral wuddu, an yaburral waladu ahlahu bi abi. Bokk na ci lu baax nit ñi nga xam ne ñoom la way juram jaxasoo loon, ngay jokk jaxasoo boobu. Daal ne waa ji jox ma téléphone bi, mu jox ko téléphone bi, mu wax ak waa ji diir bu yàgg. Loolu mu def ko ngir di ko xoole Serigne Touba ba nga xam ne moom la ñu wax ne moom la jamono def. Kon ñooñu ñëpp noonu la leen defoon, bët boobu la leen di xool. Ñi nga xam ne itam ñoom la bokkal diine ji, ñooñu ñëpp itam noonu la leen defoon, noonu la leen daan xoole, di jël bayit boobu sëriñ bi waxoon, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaxida, sawaun intama ila jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtabi, id kulluhum qataan ala sawabi. Bayit boobu la jëloon teg ko ci kanamam ba tax mbooleem ñi nga xam ne ay jullit lañ di wax ashhadu an laa ilaha illallah, daf leen jàppoon ni ak njabootam, di leen xool bët bi muy xool ak njabootam. Dinaa ci nettali rek benn xissa boo xam ne booba dafa demoon Mbuur moom sëriñ bi. Bi ñu fanaanee ba fajar, mu toog di wert nii, am ci jàkke yi nekk ci wet gi ñuy wës, ñi toogoon ci wetam ci xale yi am ci ñuy reetaan, mu continuer werdam ba noppi. Bi mu noppee woolu leen bañ ñëw, mu ne leen yéen li ngeen di def du ay teggin, du ak taalibe. Ne leen ñi nga xam ne ñoom lañ doon roy ci ñoom, muy ñi jiitu ci yoon wi, mosuñu cee gis kenn ku tudd ku bokkul ci yoon wi wax ca lu dul noonu. Kon jàpp leen ni lii ngeen di def xaw fu ngeen ko jële, waaye du nu may yare samay waa kër, te jàpp leen ni du yar duy teggin. Daf leen di bàyyi ñu dem. Kon loolu mooy ni mu doon yare ak njabootam, mooy li mu gëmoon itam di ko dund. Mboolem ñi nga xam ne ñoo daan jóge ci yeneen kër yi di ñëw ci moom, ku ñëw dana la wan teraanga joo xam ne da nga xam ne kii amul lenn lu mu ëmbal ñu bokkul ci yoon lu dul li mu ëmbal ak njabootu boppam. Loola ñëpp doy nañ ci ay seet. Sëriñ Maodo Touré bu Tiwaawoon, te di tudd wàññi dara foofu, ñëw na Xelkom war na toll ci 3 at. Bi mu ñëwee, sëriñ bi téye ko fa diir bu yàgg, wër ak moom daara yi. Bu fa jógee ñëw fii Tuubaa, téyewaat ko fa diir bu yàgg. Diir boobu mu fa nekkee daf ko ne mbooleem sama jàkke yi fu ma ci dem digal naa la ngay jiite jàkke yi ba keroog nga fi jóge. Daal di ko ne loole itam sëriñ bu mag bi daf ko seqoon ak samaam sëriñ Masisi Touré, daf ko mas a def loolu mel noonu. Loolu kon di dëggal li nga xam ne moom daa tudd léegi ci jàpp gi jàpp ne mbooleem ñi askanoo ci lislaam benn bopp lañ. Bu ko defee kon noonu nga xam ne ni la am leen teeg ñetti kuréel yi ma tudd, muy mbokk yi Ak mbokki taalibe yi ak ñi bokkal lislaam. Loola it di na mu bindoo moom ci ay jikko ak melokaan ba tax ñëpp xemmeem ko, jël seeni doom di ko ko jox. Loola waral mu sanc ay daara yoo xam ne loolee ñu séntu ca moom ci ay jikko, mu daara yoo xam ne daf fay beroog ñoom ngir loolee mu di ko mën a def ci ñoom. Muy tërbiya. Tërbiya boobu mu tel cee sóobu loolu, teel ko tàmbali. Mi ngi ko tàmbali 1934. Moom sëriñ bi booba mi ngi toll ci 20 at bi mu koy tàmbali. Daara ji mu njëkk a sos mooy daaray Kokki. Moom la sos 1934, fa la njëkk a tàmbalee tërbiya. Ginnaaw bi la sos yeneen daara yi gis lu mel ni Dugal Saye boobu nga xam ne dafa gent fu muy koo xam ne ak tërbiyaam ñeent yi muy bëgg a wax ci la gije woon: muy jàng alxuraan, jàng xasaayit, jàng xam-xam ak liggéey ci tool yi. Ñetti éléments yooyu mooy yi nga xam ne mooy saabu bi mu daan fóote ñi nekkoon ci keppaar. Muy loo xam ne itam daf leen daan wax ñoom ñi muy yar ne leen yoon wi may jaar lambatuwuma ko, damaa dem ba xam ne mooy yoon wi ma leen war a jaarale. Muy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ak ñi ma àndal damay dox ak ñoom ci yoon wu leer nañ. Li ëpp ci tërbiyaam itam daf ko daan def ci li ñuy wax ishaara, maanaam jikko ju mu bëgg a def ci yow dana ko def ci yow, te du toog ak yow ne la bàyyi jikko ji bu dee ju ñaaw, bu dee jikko ju baax du toog ak yow ne la melal nangam, te da nga jékki-jékki mel noonu. Ma jox ci misaal rek lu mel ni su fekkee da ngaa doon koo xam ne da nga bindoo bëgg ngisal, da ngay ngisal ci jëf. Boo ñëwee ak sa njàmbaare ak sa wanewu day mel ni ku xamul li ngay def. Su ko defee loolu li muy jural mooy da ngay jékki-jékki ne man kat man ginnaaw maa ngi koy defal te xamul li may def lu mu doon, man kon léegi Yàlla laay liggéey rek, du ma ci bàyyi kenn, du ma ko bàyyi kenn. Ixlaas daal di dugg. Kon def na ixlaas ci yow ci néew la dellu ixlaas. Loolu mooy tolloog la benn waxkat waxoon ne Sëriñ Saliou ab liggéeyam mbojjum gémmiñ la, mbojjum gémmiñ doo dégg kuruj kuruj, waaye fu mu yàkkee mu mokk. Noonu la daan dox. Du la ne defal nangam, waaye kenn ñuy jëflante ak yow da ngay jékki-jékki xam ne nangam nga war. Kon ni ma ko waxee léegi, ñeenti éléments yi la doon yare. Benn bi mooy jàng alquran. Njàng mi itam daara ju nekk 10 jàngale ak kat ak ñaar mooy lam fa nose woon nekk. Loola boo boolee daara yëpp nga xam ne daara yëpp boo ko boolee mu ngi toll ci 28 daara. Kon jàngalekat yi yëpp yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji di jàngale ñi ngi toll ci 300 jàngalekat ak 36. Kenn ku nekk itam boo ñëwee bala laa jàngale loolu dana wax sa natt sa alxuraan ba xam ne mokkal nga, mu doog laa jox ndigalul ngay jàngale. Dawul nangu wattu alxuraan di jàngale. Ku jàng wattu alxuraan itam mu digal la ngay jàng xam-xam. Jàng xam-xam itam dañuy ci ñëw ci kanam, waaye wattu alxuraan bi boo ko defee da nga bind kaamil. Mbind mi itam dafa amoon façon mbindam moo xam ne moom la daan digal ko ñu ko bind. Mbind mu xaw a sew lay doon, daawul doon mbind mu diis. Daana sonni lool ci njàngale mi niñ koy defee.
Daana ñëw sax di ñu jàngal ni ñuy ferele ci, daana ñëw di ñu ko wax ni ñuy ferele ci, leen def nangam ak nangam ak nangam. Loolu toog naa ba tey moom ñu ko wax. Doonoon ku wormaal wattu Alxuraan, ku ko bëgg di xeeñ ci loolu Sëriñ Tuubaa ni mu fonke woon ñi wattu Alxuraan. Boo demee ci daara ji, ñi wattu Alxuraan daf leen di beral seen néegi bopp, beral leen seen ñamu bopp ngir wormaal Alxuraan ji nekk suñu dënn. Ni mu wormaale Alxuraan itam, ni mu wormaale ñi jàng Alxuraan, ni la wormaale Alxuraan. Ku yëkkati Alxuraan la. Ci laa tàmmee bu ma gisee ku teg ab kaamil ci suuf wala nga teg ko ci ak basan ma ci. Dafa mas a jël ab kaamil ne ma teg ko ne ma defe ne daf na ma teg ko ci sama wet, ma jël ko teg ko ci lal bi mu tëdd. Mu mel ni dafa tiit, ni ma xanaa gisoo fi ngay teg kaamil, day ngay gëdd. Ma yëkkatiwaat ko, mu ne ma teg ko ci taabal jeex. Ca laa tàmbalee xam jël kaamil, te booba xale laa. Mu fi ne ku ma gisati nga def lu mel noonu, day mel ni sama fit day tiit. Muy koo xam ne, ni ma ko waxee léegi, kon ku wattu, ku fonk Alxuraan la, warmaal ko. Même jumtukaay yi ñuy binde sax, muy xalima ak daay yi, daf daan wax naan fexe leen ba xalima yi ngi di binde bu muy laal suuf. Mag ñi daan nañ def lu mel noonu ngir wormaal Alxuraan bi nga xam ne moom la xalima gi di bind. Mu daan ko wàcceel fu mu toll, di ko digle ñu di ko jàng. Li ci mujj ñun ñëpp teewee nañ ko, te mooy woote bi mujj bi mujjee def, ñu jàng ci ay junni junni kaamil bu yàggul, soriwul ak jógeem. Bu ñu xoolee li nga xam ne bind nañ ko ci ay kaamil ci mboolem daara ni, diggante 1993 ak léegi rek, toll na ci 3882 kaamil. Ñu tàmbalee 1993 ak léegi rek, waaye la jiitu date boobu kaamil yu bare bare lay doon.